Aleykum wa rahmatullah. Mbokk ñoo leen di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay ñëpp. Bu ko defee rek, ki ñu bëgg a présenté mooy Cheikh Al Hadji Malick Sy, moom mi nga xamante ni da koo réeree. Te bu ñu doon wax, dañuy wax ni Cheikh Al Hadji Malick Sy xale bu fort doomu jamaa la, waaye doomu jamaa boobu mu fort moom xamu ko, daf koo réeree. Mën na wax ni Cheikh Al Hadji Malick Sy xale bi fort doomu jamaa da xamu ko, te war naa mën a dundal ay waajuram ren ba déwén, te xamu ko, doon da ngay wax ay moroomam. Boo gisee nu mel ci Cheikh Al Hadji Malick Sy, moom mi nga xamante ni kaana mujtahidan wa mudarrisan fahiman wa qudwatan fi ta'arrufi wa qudwatan fi ta'allumi wa qudwatan fi ta'lim. Cheikh Al Hadji Malick Sy moomu nag mooy ki nga xamante ni moom lañ wax ni madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy ni méthode am ci jàngale amul bu benn méthode bu mel ni moom. Kon nag góor googu bu ko doon wax martabaam, dañuy wax ni dafa doon jigéen la boo xam ni moom dafa doomu aadama yi xamuñu ko ba mu xëy verse dem yoonam. Góor googu nag moom moo wax Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ni ko ni nga def ba ndaw yi mën a jàng sama Taysiir ak mag ñi te àdduna bi ñëpp di ko jàng, noonu laa la digalee tamit nga fexe ba sama Xilaasu Zahab ndaw ñi ak mag ñi ñëpp jàng ko ba mokkal ko. Moo tax léegi ci Sénégal foo génn ñoo nga naa atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi hawaijana yaa waasi ar-rahami. Loolu nag sëñ Mouhamadou Moustapha Sy mi nga xamante ne moo doon mag ñi di borom Tiwaawan, moom moo ñu ji lii xale yi ndaw di jàng Xilaasu Zahab te àggaguñu aas. Kon bu ko defee da leen di taaxirlu sunu nempati yi jàngal ñu lenn ci téere boobu xamante ni mooy Cheikh Al Hadji Malick Sy fi siratul xayril arab, dara bàyyiwul dara ci yonente bi. Bu ko defee dañuy taaxirlu rek mbokk yi indi ak ñoom loolu ci dëgg yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.